Waaw, man mii dama bàyyi bitim réew depuis 8 ans, ñëw fii toog di xeex. Bi may xeex boobu, Ousmane Sonko mi ngi ci bureau. Dama ne Ousmane, bi may xeex man 23 juin, yow yaa ngi ci sa bureau di lekk xaalisu Ablaye Wade. Ousmane Sonko, man bi may xeex man 2008, 2007, 2009, 2010, 2011, bi ñu koy xeex, Ousmane Sonko yaa ngi ci sa bureau, defoo dara, toog fi nga toog, ñu ñuy dóori lacrymogène, ngay lekk say fonds commun. Bi ñuy séddale TF yi, ah, pàkk yi ak suuf yi Diop si di wax, muy Almadies 2 ak Rufisque ak Cité Kër Góor gi, bi ñu koy séddale, yaa ngi ci, jël nga ci sa wàll. Diop si wax na la ko. Porté woo ko plainte, kon dëgg la. Ah, mais attends, il faut pas qu'on se lève un bon jour parce que yow la Ousmane Sonko nga daal di xëy, nit ñi nga xam ne ñi ngi foon di xeex 2008, ñi ngi foon di xeex 2009, ñi ngi foon di xeex 2010, ñi ngi foon di xeex 2011, ñi ngi fi woon di xeex ba 2012 bi ñuy daaneel Ablaye Wade, ñu toog fii di ko xeex. Yow yaa ngi ci sa bureau di lekk sa xaalisu Ablaye Wade, di lekk xaalisu réew mi. Yow yaay mën a taxaw di ñu jox ay leçon de morale naan coalition bi dañoo noppi, dañuy deal. C'est pas vrai. Kat ci lay def, waxul dëgg. Loolu man maa ko wax parce que man je fais partie de la coalition, je fais partie des gens yi nga xam ne dañoo liggéey ci fii ci biir réew mi, loo xamante ne bi Yàlla jox nañu baat, même mu néew mu bari, Yàlla jox nañu baat, jox ñu parti politique, ñu taxaw di défendre suñu askan, di défendre réew mi, di xeexal Sénégal, di xeexal diaspora bi depuis des années. Bi ñuy xeexal Sénégal depuis des années ak di indi ay milliards ci réew mi, boobu Ousmane Sonko mi ngi nelaw. Oui, mi ngi nelaw. Waaye yow ngay nelaw bi nit ñi di liggéey. Tey Yàlla dimbale na la ci benn faux pas wu affaire dàq nañ la ci affaire génn secret d'état. Yow yaay ñëw taxaw léegi parce que nit ñi wër nañ la rek, yow ku bokkul ak yow wala ku àndul ak yow nga saaga ko comme ça. Loolu yëfu reewande la. Te fii nag reewande jaru fee jaay. Fii loo fi jaay nit ñi am nañ ko. Nit ñi réew nañ ba bàyyi ba toog. Nit dañoo réew ba toog laa wax, dañoo réew ba tëdd. Faut qu'il arrête. Nit ñi muy waxal duñu ay moroomam. Ñii mën nañ la bàyyi, ñii di say nawle, ñii di say grand frère, ñii di say moroom, ëppoo fi kenn dara. Faut lui dire d'arrêter parce que journaliste yi topp nañ la, riirandoo am na rek. Yaa ngi def ay li ñuy wax les gros mots là, mooy mots yu mag yooyu, mooy di wax ay slogan yu ngand yooyu rek, di saaga ak ànd ak nit ñiy saaga, ànd ak ñiy saaga kilifa diine yi, ànd ak ñiy saaga képp ku àndul ak yéen. Boo ànd ak ñooñu rek, journaliste yi dar nañ la rek. Moo tax journaliste yi ñoom ñooy may nit lu fu mu yëggul. Journaliste yi ñooy yóbbu nit fu mu yëggul. Journaliste Sénégal yi ñoom it war nañu xool lu ñuy def, parce que warul leen di jàpp benn nit di ko may aura, muy taxaw di wax ay tooxi doona, li muy wax joxu leen ci benn preuve, di saaga kilifa yi, di saaga ay nawleen ñépp. Ku nekk ci réew mi mu yaakaar ne moo la gën wala moo bàyyi. Yéen journalistes yi, yéen ngeen di ko may aura. Loolu il faut ngeen arrêté ko, il faut ngeen arrêté ko. Oui, dama mer parce que déglu naa ko démb. Il a insinué que ñun dañoo doon ay xar yuy toog di xaar Macky Sall sànni ñu ay tàngal. Loolu du dëgg, day kàcc. Li mu wax, c'est pas vrai. Maa ko wax, Ousmane Sonko, li mu wax day kàcc, day kàcc, waxul dëgg, waxul dëgg. Kan moo fi nekk fii? Kan moo nekk fii ci dëkk bi di xaar ñu la joxe tàngal? Man Assane Sylla damaa taxaw fii man di négocier ak Macky Sall. Man 8 ans ngi nii, samay entreprise, sama liggéey, sama lépp di yàqu ndax xeex Macky Sall. 8 ans ngi nii, sama lépp a ngi yàqu di xeex Macky Sall, di jógo ko daanu, di fight, di jël sama temps, di jël sama xaalis, di jël sama coono, di jël sama énergie di ko def ci loolu ngir xeex Macky Sall. Waaw, ñun ñuy xeex Macky Sall depuis 8 ans ci opposition bi en tant que mouvement, di xeex Macky Sall depuis 14 ans. 14 ans ñuy xeex régime yi fi ne, xeex Ablaye Wade ba mu jóge fi. Ñu yaakaaroon ne mën nañoo xam ñun mënoon nañoo, bu ñu bëggoon tàngal, man su ma bëggoon tàngal damay dem ci Macky Sall. Man su ma bëggoon tàngal 2012 laay dem ci nguuru Macky Sall, créer sama mouvement ba de soutien, wala ma jël sama parti dem jébbalu ci Macky Sall, mu jox ma tàngal, ma dem toog, lu waaye wax ma teg ci baat. Kon ma mel ni transhumant yi.